Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru safar wi ñu nekk, di ñaan Yàlla mu yeggale ñu ci màggal gi ak jàmm, te ñu defe ko ni ko borom bëggee, te sunu borom nangul na ko. Di am mbégte dellusiwaat ci jotaayu màggal gi, di jotaay yi ñuy waajale màggal gi, ngir daje ci ak woroom xam-xam yi, ngir ñu baaxee ñu ay bind yu ñu mën a waajale màggal gi. Tey jii nag ñu war cee ànd ak Sëriñ Ahmadou Mbacké, muy boroom xam-xam bu ngeen xam ci taxawaayam ci yaatal njàngalem sëriñ bi. Ñuy am mbégte dalal ko, ànd ak moom waxtaan wi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la bàyyi nga nuyoo ak ñuy seetaan.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëñ Maam Cerno, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaara, di siyaara sunu mbokk yi ne ci alxadim yi yëpp, di ñaan Yàlla mu boole nu nangul nun ñëpp ci daraje sëriñ bi. Di leen ndokkeel bu baax itam ci weeru safar wi nu ne ak bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal, te ñaan nu àgg ci ak jàmm, te Yàlla defal nu ci ngën ji tawféex ci mën a sant la sëriñ bi dëgg-dëgg cant ga nga xam ne moom la jublu ca boroomam ci mboolem xéewal yi mu ko defal. Waaye nuy sant sunu borom itam ci jëmmi sëriñ bi itam, waaye di ko sant itam ci tawféex ji nga xam ne moom la doon defal ci moom.
Alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf sëñ Ahmadou. Li nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane tey mooy bind yiñ mën a jëlee ci yoonu géej gi. Ku ne xam na ne yoonu géej gi yaatu na lool. Sëriñ bi at yu bari yim def ci géej gi, dund na fa dund goo xam ni ak jànkonte fa ak coono yoo xam ni aajana ñuy boroom xam-xam yi duñu leeral yan bind lañ mën a jëlee ci jamono jam dund googu nga xam dund na ko foofu ci Gabon. Muy lu am solo loo xam ni bind yi ci nekk bari na lool, waaye ñu bëgg cee jàngat rek yan bind lañ ci mën a jëlee ngir yóbbuloo ko. Balaa ñoo ñëw ci bind yi nga xam ne mën nañ ko cee jàng, sëriñ bi, li ñu njëkkee rek mooy yoonu géej gi, ay li ko sabab, maanaam li waral ñuy jël Sëriñ Tuubaa yóbbu ci géej gi, lan moo ko sabab dëgg-dëgg?
Waaw, jërëjëf sëñ Maam Cerno. Sëriñ bi de, li tax ñu yóbbu ko xëy na bari na ay asbaab, am na sabab yoo xam ne sabab biir la moom, waaye sabab si fës nag mooy tooñ gu wér goo xam ne dañ ko ko tooñ rek, te tubaab yi fi ñëwoon tooñ ko ko, génne ko réew mi ci anam goo xam ne dara dëppoowu ci ak yoon, ci tuuma yoo xam ne tuumaal nañ ko ko te dara saxu ci itam. Sëriñ bi ci moom waxal na leen boppam ne: zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim, axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasahu lbala li wajhi man anhu afa ankum afa. Mooy da ngeen a tooñ jaamu Yàlla boo xam ne dadul fayu ngir luñ ko def ci jëmmam, ngeen génne ko dëkkam ci dul genn anamuk dëgg ak yoon. Loolu itam mbooleem liñ ko doon tuumaal, ñoom seen bopp dem nañ ba xam ne loolee dara nekku ci, ay tuuma daal yoo xam ne dara saxu ci. Jàpp ne dafa yittewoo te nga nguur ak bëgg a fital jihaad ak yeneen demee, te yooyu moom ku xam sëriñ bi xam ne sore na ak loola. Sëriñ Tuubaa moom dëgg ba mu jógee ba niñ ko mujjee gis, léppam daa ànd ak jàmm, ànd ak yërmande itam.
Mooy jëmm joo xam ni dadaa ñaan suñu borom ne ko waqi adaaya, waqi adaaya aqraban wa ajnaba wa musliman wa kaafiran bi zeynaba. Man ñaan suñu borom ne ko nang ma def ba ma mën a lor kenn, dégg nga, du ku ma jege, du ku ma sori, du bi yéefar, du julit. Waqi adaaya aqraban wa ajnaba. Moom mësta am lor, waaye lor daa xam ne bu ma nee am itam ju jóge ci man, nang ma ko defal, nang ma ko fegal ba bu mu àgg ci kenn ku ma jege mbaa ku ma sori, bu mu àgg ci jullit mbaa bu mu àgg ci yéefar sama lor. Waqi adaaya aqraban wa ajnaba wa kaafiran wa musliman wa kaafiran bi zeynaba. Wal takfini ada jamii al aalamin wal takfihim adaaya yaa rabbi amin. Na nga ma fegal lori mbindeef yi, waaye na nga leen fegal sama lor ñoom it. Fa kullu man asaa dannahu biya falyaqallib qalbahu yaa rabbi. Fa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama. Irham jamii al wara. Xam nga loolu foofu la yërmande yam ak jàmm, nga xam ne mësta rey sax aw melentaan, mësta dox ci lenn lu indi rëng-rëng. Waaye nag doon ko dëgër ci diineem, doon ko dëgër ci diineem te àndoon ak pas-pas ci sunu borom ak yonente bi boo xam ni, dégg nga, maanaam mës loola moom nam ca meloon ki man la. Dëgër googu mu dëgëroon ci diineem nag ak ngoy gi mu ngoyoon ci diineem, te boolewul Yàlla ak dara, boolewul ak yonente bi dara. Lislaam ji itam dalaa wax ne mooy diine ji wér, te jëppul ne jeneen diine sax nag diine la. Ayqin bi anna diina inda Allahi islaamuna laa diinu di malaahi. Loolu nag tax na tubaab yi moom ragal ko. Loola buñ ca dollee tuuma yi ñu ko doon tuumaal ci ñi nga xam ne ay jaxasekat lañ moom yu wér a wér, nga xam ne la tax ñuy jaxase ñoom Yàllaa ko xam ak ñoom xëy na, waaye jaxase sëriñ bi ak tubaab bi, loo xam ne sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma nett na ko ci bi mu nekkee fële ca Jolof, buur ba Sàmba Lawbe Penda, ci biir ñam jiite woon da ci am koo xam ne moo doon jaxase sëriñ bi ak tubaab bi, moo jaxase sëriñ, moo jaxase Sàmba Lawbe itam ak tubaab bi ngir bëggoon postub Sàmba Lawbe ak yeneen yoo xam ne moom la ci doon dàkk. Loolu moom mooy anamu zahir gi nga xam ne moo tax tubaab bi ñoom wóoloo di ko topp, di ko reju. Leclerc gis nañ rapport bi mu def wax ci ne moom fi ne nii am nañ ay firnde ci lam wax yoo xam ne daa bëgg a fital jihaad, te firnde ye lam ci wax moom ci biir rapport boo ko yëree da nga xam ne dara tegu ci, dara wéru ci, dara tegu ci, lépp mi ngi sukkandikoo ci rapport yi nga xam ne moom la ñii doon bind seen raj yi nga xam ne moom lañ doon ñoo nekkoon Jolof, dégg nga, doon ko bind ak ñeni demee. Loolu mooy anamu zahir yi, mooy daal ak tooñ goo xam dañ ko tooñ, génne ko réew mi te teguñu ko fenn. Bu dee bëtin nag, sëriñ bi moom fekk na moom mu am lu mu bëggoon a liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am lu mu bëggoon a liggéeyal sunu borom tabaaraka wa taala, am itam fu mu bëggoon a àgg fi ci boromam ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolee Cheikh Abdou Lahad Mbacké mu baax wax na ne ba mu njëkkee gis yonente bi ca Daarul Xuddus, gis saxaaba ya jege ko, muy waa ahlu badrin, dafa wax yonente bi ne ko dama laa bëgg a jege ba mel ne gaañ yi. Yonente bi ne ko loola moom du yomb, ndax ñii dañoo àndoon ak man di yëkkati lislaam. Waaw, dañoo àndoon ak man di yëkkati lislaam. Léegi nag maanaam jamono jooju moom weesu na, jihaad ja weesu na, waaye nag daraja ji moom suñu borom mën na ko may ku ne. Ne ko nag loola moom boo ci bëggee àgg da ngay def sa yitte mooy yëkkati lislaam, te nattu boo mën a dajeel nag nga muñ ko te doo dellu ginnaaw, tegal ko ci sart yoo xam ne sëñ bi daa nangu sart yëpp. Loolu benn la ci. Ñaareel bi tam sëñ bëggoon naa àgg ci li mu wax ne li muy tuddee dëgg-dëgg yi, dégg nga, wusool ilallahi, ni ko sëñ Bachir waxee, nee na dolli ko mu fa dara lu may maanaam dëgg-dëggi wusool, dëgg-dëggi yaqiin, dëgg-dëggi maarifa billahi taala. Yooyu la fa yokko, mooy taxqiqul ubudiya. Bokk na ci itam am na liggéey bu mu bëggoon liggéeyal yonte bi boo xam ne foofee la ko manee, wa adharal xidmata ama jaysashin, liggéey boo xam ne ca bi mu demee ca géej ga foofee la ko liggéeyee. Bokk na ci itam ne sëñ bi moom yàgg naa bëgg a gàddaay, ndax fu masa ne bu ko fa nit ña fekkee mu tuxu dem feneen. Gàddaay googee nag Fam ko jëmmale dëgg-dëgg mooy ca tukki boobee. Amri muhaajiran lima ladayka, ni ma ko waxee, mufawwidan musalliman ilayka amri muhaajiran lima ladayka, thumma ilayka laa ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka, mufawwidan musalliman ilayka amri muhaajiran lima ladayka. Kon yooyu mën nañu jàpp ne mooy wetuk biir gi. Mooy sëñ moom yàgg naa bëgg lu mel noonu, yàgg naa bëgg a gën a jëmmal, dégg nga, ubudiya diggam ak boroomam. Bëggoon naa gën a wéet ak, ndax wax nañ ne jullik tabaski gi mujj gi mu fi mujj def ci réew mi, mag ñi dañ doon xëccoo ngir lalal ko sijaada bi. Kenn ku ne bëgg ko lal, ñu di ko xëcc àgg di xëccoo, waaye sëñ bi dina ne de sijaada bii de, sama sijaada bii dinaa ko lal foo xam ne kenn ci yéen du ko fekk. Ca déwén sax xam nga la ko fekk ca géej gi. Kon loolu mooy gàttalug maanaam wetu googu moom mooy sëñ bi yàgg na koo bëgg gu wéet. Waaye nag jëmmi tukki bi moom tukki la boo xam ne lii fës ci sabab yi mooy ne tubaab bi moom ci tooñ rek lañ ko génnee réew mi, yóbbu ko ca Gabon ci anamuk tooñ ak ñàkk a maandu.
Dañ koo tooñ génne ko réew mi.
Waaw.
Waaye Yàlla dogal mu am liggéey bu mu bëggoon a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko sëriñ bi waxee léegi, mu junj ko ci bayit woowu mu wax wa azharal xidmata ama jay sesi. Yàlla dogal ñu tuumaal ko, tooñ ko ba noppi jaxase ko, rambaajkat yi jaxase ko colonialiste yi, ñu jële ko fii ci weeru août ci 1895, 1895, tolloog 1313. Kon ginnaaw boo xam ne nag jël nañ dogalu yóbbu ko Gabon. Gabon, barab yi ñu doon yóbbu sëñ bi barab la yu xaw a tar, barab yu metti la yoo xam ni dund fa yombut. Kon barab yooyu mu dund, nga xam ne doonul benn barab bu mu nekk juróom-ñaari at yi, waaye dafa tuxu na ci barab yu bokkut. Maanaam lépp boo ko boolee ak coono yam fa dund ak nam fa nekke woon, dund googu mu fa daan dund, maanaam yan bind lañ ci mën a jële?
Waaw, jërëjëf sëñ Maam Cerno. Sëñ Tuubaa moom, bi nga xamee ne tubaab yi jëlee nañ ko fii yóbbu ko ca Gabon, lañ la doon seen yitte mooy sànk ko moom ak faat ko. Tubaab yi jàppante nañ ñu bare bare ci sëriñ si ak ci buur yi fii ci réew mi ak ci Afrique yëpp. Ñu bari fii lañ leen faate ci réew mi. Am na ñoo xam ne buñ leen faatee fii mu indi jafe-jafe, ñu tuxal leen yóbbu leen fu mel ne Gabon. Gabon bari na ñu fa yóbbu faat leen. Samori Touré xam nga foofee la des moom, 2 at la fa def daal di faatu. Mboolem ku fa mas a dem nag faatu nga moom. Moo tax Sëñ Tuubaa moom dem gi mu dem Gabon, maanaam delsiwaat, loola moom xar baax la, maanaam xel xawu ko mën a nangu. Bërëb yooyee ku fa dem ba taxaw fa da nga gis ne kat fee moom ak àll boobee ak ma rawatina nga nekk ci sa biiri noon yoo xam ne seen yitte mooy faagagal la ak faat la. Fi ne bi mu njëkkee agsi, xam nga Libreville moom lu ne def nañ ko, takk nañ ko ci garab, tiire koy bal, Yàlla musal ko ca. Libreville yàggu fa, ay weer la fa def rek dal di dem Maayomba. Maayomba ba mu demee foofu lu ne def nañ ko. Sëñ Baara Mbakke mu baax ma ci Dalilul Xaayir wax na ne gasal nañ ko am yer moo xam nañ ko tàbbal ci biir, dégg nga, nee na suul ko, waaye suñ borom musal ko ca. Nee na biñ ko suulee dañoo dem fa mu doon jullee, ñu fekkaat ko foofu mu toog. Loolu sëñ Baara nett na ko ci Dalilul Xaayir. Yemuñ ci loolu, taal nañ am taal, dégg nga, tàbbal ko ci. Loolu am nañu ko waxee ci Lambaréné, am ñu ko waxee feneen, waaye taal nañu ab taal lamb, maanaam am nañu wax sax ne sëñ Soñ bu daana nettali ne xeetu lu mel ne maanaam cin lu mag, loolu ca lañ ko dugal. Loolu boroom Naazimul Xawaariq, dégg nga, indi na ko wax ne naarun ta'ajjaja hal yunji tarixa biha illa munajji xalilillahi min naari. Tabbal ko ci ay am yeer, tabbal ko ci sawara, Dégg nga, ba sànni ko nag ci àllub Maayomb boobee nga xam ne tey àll boobee boo demee ba taxaw fa, àll bu mel noonu bokkut ak suñu àll yi moom. Àll boobu moom man ren boo demee ba taxaw fa ci laa ne àll bu mel nii mosuma ko gis. Forêt boo xam ne dafa fatt taraj, nga xam ne am na fa bërëb yoo xam ne ba fi mu ne nii tànku doomu aadama mos caa tege. Te muy bërëb boo xam ne daanaka li muy taw daa bari, 9 weer dana ko taw. Maanaam bu dee garab yi da ngay xool daanaka boobu sa bët yem. Fi ne dox am mètre ci biir àll bi rek yombut. Te àll ba lu ne lu ne lu ne da cee ne. Yi dox ci suufu raamaat yeeg, da nga yi matteeg godd yeeg. Te sëñ bi moom li ko gën a sonal mooy nanguwut a jël seen dara moom. Fi ne tey moom liñ koy jox ci xaalis muy 10 dërëm yi ñu ko daa jox, nangu koo jël. Nanguwut a lekk seenu lekk, nanguwut a naan seenu naan, nanguwut a jëfandikoo seen dara. Nga xam ne fi ne fu mu demit mooy mbaarum boppam lay defar ca wet ga. Fi ne bu dee Maayomba dafa defar mbaaram boppam, bu dee Lambaréné dafa def mbaaram boppam dëkk ca. Dégg nga, di wàcc ci géej gi di yeeslu. Bu koor gi muy koor it ci àll bi lay wute lum ca lum doge kooram. Nga xam ne day wut ci garab yi ak lii meññ ci meññet ci àll, meññet àll bi rek fexe ba dog kooram. Boole koog nag waxtu wu ne nag ñu ñëw di ko xupp. Xam nga sëñ Basiru nett na koo xam ne nee na daa ñëw yor jaasi di ko wëndeel ci kanamam ne ko yow de nag ma moytu, ndax man sama baay mboolem wàlli wu ñu fi mas a indi moo la faat. Ne sëñ bi ne ko yow de doo sa baay, te man it duma wàlli ya sa baay daa faat. Nee na mu tiit ba lox ba jaasi ji ci rot. Lu ne dañ ko daa def. Am na koo xam ni sénégalais la sax nag, foofee ca Maayomba moom na mu ko sonale kenn mësta xam, mësta gis man lu ne def lool, lu ne def na ko sëñ bi ci lu ñaaw. Nga xam ne daana ñëw wax ju ñaaw ju ne ñu di ko wax ci jéem koo woyofal ak jéem koo tuutal. Ak itam fekk ko mu toog sax ñu manq seen cigarette soosu ba mu kii ñu xër ko ko. Lu ne ci xeetu woyofal def nañ ko. Am na ci koo xam ne sëñ bi nee na ma dama ne ko yow de xanaa diw dangaa xamul ne ndax ab sénégalais la, Ndar gii la dëkkoon, dégg nga, ñëpp xam nañ ko, jarul ñu laa jaar ci tur bi. Waaye nee na dama ne ko xanaa dangaa xamul ne yowmal xiyaam dana ñëw. Nga xam ne xeetu xupp bu ne ak woyofal gu ne dañ ko ko defal. Xam nga nit ku nekk sa biir noonu rek. Dina tey Libreville ak Mayomba xam nga ëpp na, mat na 800 nangam kilomètres ci biir àll ba forêt ba nga xam ne fi ne nii sax dem fa fi ne yombut. Àll boobee nag kuñ fa bàyyi sëñ bi, maanaam waxuma la 5 at yam fa def ca Mayomba, waaye semaine rek moom ko fa def te ànd ak sa wér-gu-yaram. Te nag tey benn amul, maanaam jaww ji lii taw lépp sa kaw la koy taw. Fi ne lam fa taw lépp ci kawam la ko taw.
Nga xam ne amul mbaar mu nekk wala
Mbaar mi moo ko liggéeyal boppam, te mbaar mi ay bant day wut rek fexe ba kii ba dégg bagage yi ban cee ne.
Te loolu 5 at la wala?
5 at neen def moom ci moo ko nettali boppam wax ne nekk bërëb bi nee na ñaari wet yi la moo am lu ko muur, waaye ñaari wet yi neen dara muur ko. Nee na ñu fi romb ak boole ko seen wax ju ñaaw ak lu ne ñu def ko. Nga nekk ko ci biir lëndëm googu. Nga xam ne booba ay courant yi yëpp xam nga amul. Ci biir àll boobu, ci biir wax na situation boobu. Loolu sëñ bi ñibbisi sëñ Tuubaa moom ci géej gi moom xar baax la, maanaam yéen maanaam ci xel xaw ko
Boo xoolee ay ñaari alaay ne ni usni daa mel ni ci 2 at yu njëkk yi la ko def, waaye da nga ci xamee ne metti na, metti na lool, metti na lool. Mahal lim naan mahal ali wal ashaabi turran wa ruddani sarian
sarian ila Tuuba wa an xasri fil jadba du noonu.
Waxut ni wa allimi.
Waxut ni wa allimi, waaw, beneen bi mooy waruddani ila Tuuba.
Waaw. Waruddani sarian, waruddani sarian ila Tuuba waxut ni wa allimi.
Am na feneen, waaye xam nga foofu sax la ca doy waar mooy sëñ moom booba nee na dafa am koo xam ni da koo diggoon potub daa.
Encre.
Potub encre muy bindee. Nee na man sax seeni dig moom mosuma cee maanaam bàyyi xel, waaye ba dig ba jotee laa ne naa xool ba xam waa ji li muy wax. Nee na ba ma ko jubee laa dégg muy am kenn ku muy xulool koo xam da ko am lu mu ko diggoon te jox ko ko. Waaye Yàlla dog nag nee na booba, xam nga booba dañ faa dajale woon ñu bare bare, Sàmbalaw bi sax xam nga fekk na ko foofee ci Mayomba.
Sàmbalaw bi.
Waaw, ñu bari ñu fa téye. Waaye nee na booba maanaam maa ngi gis ñuy xuloo, waaye nag ci wolof la ñuy xuloo. Nee na wax te fekk boobu gëj na maa dégg nee na kuy wax wolof. Nee na loolu fàttali ma réew ma. Nee na ci la defee nag maanaam xasida rek ala innani usni Ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi anhumi. Waaw, nga xam ne lahu astaki du'fi wa faqri wa gurbati. Mi nga xam ne suñu borom nee na moom daal man moom rek laay jàmbat, moom rek laay tàllal loxo itam. Amul keneen ku may tàllal loxo. Yaddi li mughnin karimin, foofu la ko waxee. Yaddi, loolu ci Lambaréné la sax moom. Yaddi li mughnin karimin naafi'in samad. Booba waa ji da ko indil xaalis bi, fekk dañ ko dajale. Fekk ko muy kii si loolu sëñ Baara gis naa mu nettali ko ci anam gu gën a yaatu niñ ko daan nettalee. Nee na waa ji bi mu ko indilee xaalis bi, fekk sëñ bi ñaan, da ko wax ne ko kat maanaam yow lii nga nekk nii, fekk neen sëñ Baara nee na waa ji da ko yónnee, am ku mu ko yónni, koo koy yeex mu ñëwal boppam moom kilifa ga. Bi mu ñëwee nag maanaam fekk sëñ bi tàllal di ñaan, mu teg ko ci loxoom ne ko nag lii ngay def ak lépp julli ak yëpp fi ne lii ko ëpp solo, xaalis baa ngi nii. Sëñ bi sànni ko, xam nga sëñ moom jotu ko, jublu ko fi ne dóor. Fi ne ñu bari naan da koo jur, waaye fi ne jublu ko dóor, da koo sànni ndax teg gi mu ko teg ci loxoom te mi ngi déyale ak suñu borom. Sëñ bi daa sànni kii wetax bi mu ko wetaxee nag mu far dal ci jéeb waa ji, daal di toj nag. Loolu nag indi jafe-jafe nag. Nee na booba ñëpp tiit, moo tax waa ji daal di kalaame sëriñ bi, ñu woo ko Njole di ko fa àtte. Njole moo ko Lambaréné xaw naa def, jege na 200 kilomètre, 100 kilomètre ak juróom nangam daal mat na ko. Bañ ko wooyee maanaam ca tribunal ba, waa ji moom sëñ bi mu wuy ji na ba agsi, waaye waa ji moom agsi wut. Waa ji moom ci yoon yi la am lu ko këf, xamuñu day ko këf, xamuñu.
Maanaam kenn gisu ko daal.
Kenn gisu ko daal, xamuñu fa mujj. Sëñ bi nag mel na ne ba muy dem moom ci dex gi la jaar, dexu Ogoy googu nga xam ne, Ogoy boobu nga xam ne moom moo tefesu Lambaréné ba Njole. Waaye noonu la demee fen tey boo gisee itam bi mu nekkee Mayumba, buntu néegam, néeg fi mu nekkoon njëlbeen gi daa mel ne dafa nekkoon ak biir, dafa nekkoon ci biir soldaar si. Waaye dafa defaroon ay bant, ñeenti bant yoo xam ne ci la daa jullee. Léegi nag ñeenti bant yooyu nee na bi mu ko defee nga xam ne bu waxtu jotee sëñ Modou Khary Bousso wax na ne maanaam sëñ bee ko nettali ne bu julli masaa jot moom day noddal boppam, day nodd ca kaw, jàpp daal di ñëw tàmbalee julli. Nee na nag benn bis nag bi muy génnee di julli nag ci bantam yooyu, jàkkaam jooji, ci la ki jiite soldaar si, ki jiite camp bi ñëw nag falaxe bant yi ne ko fii julli amu fi, da nga bëgg a yàq, da nga soldaar si. Nee na ku ñu wax yelli sey ñëw di xuloog waa ji ne ko nag ginnaaw yow moom bant yi mi ngi ko def ci buntu néegam, boobu tooñu la xam nga. Léegi nag kon da nga koy bàyyi mu def fi jàkkaam. Nee na ñuy xuloo tis takkusaan ba timis. Ci la nag def xasida raditu anil mawla. Nee na bi ñuy xuloo man ci laay bind raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa aghnani wa akrim bihi rabba.
Rabbana axrijna
min hadihi alqaryati zalimi ahluha. Kon tukki boobu bari na kon luñ ci mën a jànge. Liñ ci mën a jànge nag, am na ci yoo xam ni des na ko jànge ci jëmmi sëriñ bi. Waaw, am na ci yoo xam ne des na ko jànge ci diggante sëriñ bi ak boroomam. Am na ci yoo xam ne des na ko mën a jànge ci diggante sëñ bi ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam foofa. Ak diggante sëñ bi ak alquranul karim. Waaw, ak diggante sëriñ bi ak yéefar yi nga xam ne ñoom ñoo ko yóbbu woon foofee. Ci gàttal rek, diggam ak suñu borom mënees na cee jànge lu baree bari ci jëflante gi suñu borom jëflanteeg moom. Loola la ci jiitu mooy des na ci xamee kattanuk suñu borom. Ne suñu borom ala kulli shay'in qadir. Maanaam bërëb yu mel noonu ku fu mën a dem mucc, loolu ci kattanuk suñu borom képp lay dellu ak nammeeluk suñu borom ak coobaree suñu borom moo man loolu. Des na jànge itam xikma ak suñu borom. Maanaam Sëñ Tuubaa fi ko suñu borom jaarale ba jox ko li mu ko jox, bërëb maanaam jaarawaay yu sew la, yu naqaree xam. Waaw, yu naqaree xam, yu naqaree jàll itam. Loolu mu wax ne yuuliju fi leyli nahaarahu kama yuuliju fi nahaari laylan aslama. Loolu la sëñ bi wax. Des na jàng itam ne suñu borom ba léegi la mu waxoon jógu ca, mooy ñi nga xam ne ñooy ay ñooñam dëgg-dëgg, ay xejjam, awliyaum yi, mi ngi ci seen wet di leen jàppale, féetewoo leen te nanguwut ku leen tooñ itam. Dégg nga? Wala yansuranna allahu man yansuru. Képp koo xam ne daa féetewoo ak suñu borom, jox ko léppam, ni Sëñ Tuubaa ni mu def kenn du ko defati moom. Waaye Nii mu def ak suñu borom, nga xam ne daa jox léppam boromam te desulu ca dara, nangul ko loola. Ku ko maanaam suñu borom waxoon na ne ku ko def rek faw ma féete ak yow, faw ma ànd ak yow, faw ma jàppale la, faw du nangu itam ku dal sa kaw mbaa ku la tooñ. Des na jàng itam ne suñu borom ba léegi la ma waxoon ci alxuraan ne inna minal mujrimina muntaqimuna, loolee ma ngay wéy. Maanaam ab tooñkat lu mu yàgg-yàgg faw suñu borom rek bis dana ñëw suñu borom jëflanteeg moom, fayu tooñ yi nga xam ne fayul ñim doon tooñ ci moom. Fanzur kayfa kaana aqibatu zalimina, mujjug ab tooñkat du doon mujj gu rafet mukk, ndax mboolem ñi laal ci dem sëriñ bi ñëpp
Ñi ko mës a tooñ ñëpp wala ñu laal ci
ñëpp mujj maanaam am jafe-jafe. Fi ne waa ji mu la wax si ndar-ndar bi nga xam ne moo nekkoon foofee te doy waar lool. Sëñ Moussa ne yita Isa mu naa ko tey nga suuxat dër bi, Isa mu naan ko nangam ak nangam, wax yoo xam ne kenn mënu ko nettali. Ndar-ndar boobu fi ne daa mujj ak mujjam mujj gu doy waar la. Daa mujj fi ne wéradi bu mujj àgg sëñ bi, wéradi xel goo xam ne daa àgg ci day dem ginnaaw kër, dégg naa di ko xewluwaat. Xam nga kooku moom tumurànke fi ne ba ñi mujj rek buñ demee suñu yoon wee rek maa ngi dégg koo xam ne daa nekkoon foofee ci Gabon di wax ci sëñ bi ay wax, loolu ñu bari dégg nañ ko, ay audio yoo xam ne da ci wax yu ñaaw. Waaye kooku itam fi ne nii buñ la waxee fa mujj, waaw, maanaam nga xam ne mujj na am jafe-jafe yu rëy jàpp ko foofee ci réew ma, mujj mu am ay wéradi yu bari tàbbi ci moom ba mujj nga xam ne moom yaakaar naa wax moom xam naa du gaaw a tee wax moom ci sëñ bi. Maanaam ba léegi si moom Sëñ Tuubaa képp ku mas a laal ci mbiram rek moom fi ne gis nga Merlin ak ñoom ak ku mel ne Sodje Mouté boog, Louis Mouté.
Louis Mouté.
Nga xam ne moom yaakaar naa moo dugg ci volcan bi, moom mook soxnaam ci volcan moo leen nekk. Ñoom mooy ñi atte woon, kooku moo jiite woon 5 septembre bi ñuy atte sëriñ bi di ko génne, Louis Mouté. Ak Leclerc moom it noonu.
Leclerc.
Ñoom ñëpp rek kenn ku ci ne mujj nga am jafe-jafe boo xam ni sëñ bi nag moom maanaam fayiwut. Waaye gaa ñu baax ñi dañuy yàgg wax ne al martabatu laa tusaamih, maanaam wàccuwaay bi ko suñu borom jox, maqaama bi ko suñu borom jox, maqaama moomu ci wax moo du nangu nga di ko tooñ di dem mu lay jëg. Ne sëñ moom jéggale na, wax na ne afawtu li wajhillaahi maa safwi kalkali. Waaw, moo tax ñoom ñëpp rek kenn ku ne tababu man baachara fii libar wali naqli li baafali la daa taxawuli saaiquhu ila balaa in masala. Ñoom ñëpp kenn ku ne dugg nga ci balaa ak fitna yoo xam ne mujj na, dégg nga, maanaam ëpp la. Dees na ci xamee itam ne suñ borom moom, dégg nga, la ma waxoon ne du sànk jëf moom, loolu it lu wér la. Loolu moom ñun ñëpp teg nañ suñu bët. Sëñ Tuubaa suñu borom fay na ko fay koo xam ne adduna sépp ci teg bët. Waaw, adduna sépp ci teg bët ne suñu borom jëflante na ak moom ci teraanga yoo xam ne maanaam képp ku xam Sëñ Tuubaa rek te sa xol maanaam daray kañaan nekku ci, di nga xam ne kat Sëñ Tuubaa moom suñu borom fay na ko moom, fay na ko fay bu wér. Suñu borom moom, Sëñ Tuubaa ci moom daana wax ne la ma liggéey foofee ca Congo, noonu la ko waxee, mi ngi ci majmuwa bi yaakaar naa, wala sëñ Basiroo ko indi, sëñ Basiroo ko nettali, nee na daana wax ne la ma liggéey ca Congo day yow man xeyam képp lay leere. Buñ fa àggee dañ xam ne suñu borom day waruma ko ci li ma doon jëf, waaye moom it ba may fay naxuma. Waaw, te neen dañ xam ne lii ñu gis ci àdduna ba foofu la ñu xam ne du dara ci la ma suñu borom fayee. Loolu mooy inna Allaha la yudiicu ajra man ahsana amala kadalika najzil muhsinina. Ci la ñuy gisee ne suñu borom it am na fu muy jaare gaay bi. Du fi ne waliyu wilaaya yombut, marchandise um suñu borom it ku la ne yomb na mi ngi lay nax. Am na waa ju baax joo xam dara wax ne ayyuhal aashiqu, da wax ci lisaanu xaal lay wax ne ayyuhal aashiqu maana xusnina mahruna gaalin liman yatlubuna jasadun mudnin wa ruuxun fil ana wa jufunun la taduqul wasana. Nee na maanaam buñ ko doon misaal ci soxna soo bëgg a jël, soo xam ne moom moo la tee nelaw, maanaam can gi du lu yomb, can gi du lu yomb, ndax ma jasadun mudnin wa ruuxun fil ana, ne jëmm ji faw nga moom day da nga koy tas moom, daanaka dañ koy dóor bam nooy nepp. Waaw, ruugu sonn itam
xaw a xaw a dee, waaye dee wet rek, dee wet.
Dee wet rek.
Dee wet.
Ak bët yoo xam ne duñ mos nelaw moom, ak yeneen ak yeneen. Maanaam marché ala inna silatallahi gaaliya, loolu la rasulullahi daa wax. Moo tax suñu borom koo gis ñu ne la xejjub suñu borom la, xamal ne daj na lu mburu dajut ci taal ba.
Sëñ Tuubaa nag da cee raw moom, ndax daa am ci suñu borom loo xam ni moom wëli yu dootu ko ci amati moom. Gaa yu baax yi moom lañ bëggoon ñoom ñëpp séen ko, kenn ku ne bëgg ca àgg, ni mu ko nettalee waxale boppam. Loolee moom moo jug ne dama cee àgg. Moo tax suñu borom teg ko natt yoo xam ne mosu koo teg kenn, nga xam ne lam fa daj loolu ci tërbiyeeg suñu borom lay tàbbi. Wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana baana fii shahri mawlidi man fil bahri rabbaana, fil bahri rabbaana. Maa ne foofee la ko suñu borom tërbiya, tërbiya koo xam ne moom sax li muy tudde sikk, nee na foofe sama sikk yëpp foofee la ko suñu borom tërbiya bam set ci man wecc. Ci lañuy xam itam ne al aqibatu lil muttaqina, al aqibatu lil muttaqina, loolu la suñu borom wax ci alxuraan. Mooy lu mën a xew rek, ñi baaxoon te dëggal te féeteeg suñu borom te ragal yàlla te sax ci ak njub, ñooñee ñooy mujj lépp. Xam nga ña doon tuumaal sëñ bi ak ña ko doon génne fi ne xamoo ci kenn.
Dëgg la.
Kenn koo ci xam bërëbam amut, wala fuñ ko denc wala dëkkam. Ñëpp a naax saay. Sëñ Tuubaa nag moom ilaa yawmi diin moom nit ñi dañ koy xam, xam bërëbam di ko siyaar. Fi ne bërëbam bee ca Tuubaa. Dinaa ko keroog laa koy wax ne bërëbam bee ca Tuubaa muy fe mooy raw dër bee dërëm bee ca àjjana, dërëm bi nga xam rawdatul min riyaadil janna. Dërëm boobee bërëbam bee ñu ko denc ca Tuubaa. Fi ne dama yàlla jégal loolu moom yàlla moom xew, waaye bu fekkoon dañ ko tuxale fii yóbbu ko beneen réew, dana bari, maa ci beneen dëkk rek ca Tuubaa moom dana bari kër yoo xam dana daa taxaw moom. Ndax lim yor ci kër.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Kenn xam nu toll.
Loolu dëgg la.
Loolu xam naa ñu bari dañ xam dara. Maanaam ñi nga xam ne seen lépp ci rawda bi la aju, nga xam ne dañuy xëy ndeysaan ñëw. Maanaam nga xam ne seen kër wala ci lañ ko seen lijjanti yëpp ci lañ koy lijjanti.
Waaw, dëgg la.
Maanaam kenn xam nu toll.
Xam nga la fay ñëw dama naan jamono yi ñu toll nii sax bu màggal gi ñëwee lañ fay génn rek, maanaam kenn xamut nu mu toll.
Bari na lu muy lijjanti ci réew mi ak ci Loolu nag mooy wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiya salihuna.
kenn daa xamut nu mu toll.
Yàlla ku ko nekkal rek mu nekkal te yàlla kenn mënu koo nax moom. Te Sëñ Tuubaa daa jëf. Wax dëgg yàlla. Daa jëf te daa jox yàlla léppam. Te deselu ci dara. Te yàlla da koo jaral itam. Waaw, te mësuta dellu ginnaaw, mësuta yox yox yi, mësuta wane ak tayam. Te nam waxoon ca ba muy dem rek ne lépp loo xam ni ruugi àttan na ko de, ne ruugi da laa sakkut, waaye lépp loo xam ne ruugi àttan na ko rek jom ji mate na ko. Jom joojee nag nga xam ne mësta fi ne tey maanaam tubaab yi man nekk ñoom ba jóge fa. Fi ne moo tax loolu xëy na dañ ñëw ci kanam mooy am na bi mu déggee ñaar ci magi réew mi ñoo xam ne dañ leen a, tubaab yi dañ leen a bëgg a génne. Nee na boo dama xam ne sama adduna sépp daa tukki rek.
Ndax xam li ci génne
xam naa tubaab yi kuñ jànkonteel bu bàyyi sa ngëm sax fi ne mën nañ ko rek.
Waaw, ok. Mooy li si misaal ji ñu naan amul koy ànd ak nasaraan yi juróom-ñaari at yu mat te yàquñ tawxiidam.
Amul sikk. Tawxiid dañ yàq. Ndax tubaab dañoo saay-saay sëñ. Te mën a xam lu bon te mën ko def. Te mën a foyee nit. Rawatina say noon yoo xam ne sëñ bi maanaam seen yitte jëpp mooy yàq la ak yàqal la. Moo tax Sëñ Tuubaa foofu ngay xam ne.
Waaw, àll kii bu mel noonu.
Waaw.
Boo demee ba teg fa sa tànk, di nga yëgaat ni Sëñ Tuubaa moom.
Di amul morom nga xam la Sëñ Tuubaa kay boo fa demee kay foofu. Kay booba ne tak xam nga dégg gi moom wax dëgg yàlla bokkut ak nga dem ba gis ko moom. Te àll bi moom boo demee ba janloog moom, di nga xam ne waa ji fi ñëwoon moom, moom wax dëgg yàlla amul morom. Loolu moom moo xam nga ànd ak moom wala ànd ak moom, nga dem murit nga di keneen a ci yam. Waaw. Moo tax rawatina jamono yam fay dem. Rawatina itam nga nekk sa biir noonu, xam nga ñun ñëpp boo fay dem léegi da ngay ànd sa biir soppe ngay ànd. Ñu dugal la ci oto yoo xam ne sëñ bi oto yu muxtaara lay doon. Teewul nga yëg coono yoo xam ne ñu bari daanaka mën na ta àgg, ñenn ñi dañuy wër a di sama classe gi new doole gi nga xam ne moom daanaka wër a di mbaa nga. Waaye nag sëñ bi moom foofu ngay xamee ne fee moom. Te mboolem kilifa fi ne ci réew mi Sénégal ak Mauritanie ak réew yu bare bari daañu fa jële ay nit. Gis nga ku mel ne saa Mori moom mu tudd. Moom barab ba ma nga njole. Waaye ñoom ñëpp fa lañ des. Kenn ku fa dem del si mënsta am moom. Waaw. Waaw. Moo tax ñoom ñëpp a faatu. Moo tax foofu des na ci gëmee am na mbir yoo xam ne mas na ko ci jànge ci jëmmi sëñ bi. Mooy des na jànge benn ngëmam gu dëgër. Ngëmam gu dëgër. Xam nga Fi mu ne sëñ Modou Khary Bousso dina nettali ne maanaam yoonu géej gi yëpp benn yoon Li ñu tudde xar baax, xar baax yi fii ci xew yëpp, nee na benn yoon la ci mas sabab lu moom, te mooy bi muy julli ci géej gi.
Waaw, dëgg.
Boobu nee na ñaan na suñu borom mu may ko mu mën a julli, ndax boobu ñoom moom ñu ngi ko doon yàqal ak di ko foyee, ndax fi mu njëkk a nekk ci biir bato bi, nee na nekk waaye bu baax la, waaye ne su dafa dañoo bind leetar ki jiite bato bi, donc buñ ko dugal fu baax, ñu génne ko yóbbu ko fa ñuy def bagage yi. Bagage yooyee, foofu ñu def bagage yi, waaw, foofu ñu def bagage yi, xam nga fa la ko nag ko fekk, ndax nag bi daa bokkoon ci bagage yi. Maanaam gaal gi doon gaal goo xam ne day transporter ay bagage ak ay nit ak yu bare bare bare. Loola foofu la coono yi tàmbalee. Des na ci xam itam yitte, maanaam bokk na ci liñ mën a jàngate itam ci jëmmi sëriñ bi ak géej gi, mooy yitteem ju kawe. Yitteem ju kawe, dégg nga. Des na ci jàng itam njub goo xam ni gis nga, xam nga keroog ba mu ñibbisee wax na ne borom Daaru Muxti mi xam nga da ko woolu ca Ndar ci bisu 15 fan ci weeru Saxbaan, ci lañ njëkk a gisewaat. Loolu borom Daaru wax na ne keroog ba mu ko gisee, bokk na ci lam ko wax mooy: Ceerno day dem naa ba ñëw, waaye nag saalituma fa. Waaye nag saalituma fa. Déet, loolu moom da wax ne bu ko daa wax mooy wax déet, dana ko: Ceerno dem naa ba ñëw, waaye ba ñu ma ko topp sama mboor. Noonu la ko waxee. Waaye bu daa nettali nag ba Ndakaaru, néeg boobu ñu ko dugaloon, bu daa nettali, dégg naa dara wax ne bu ko nettalee, xam nga mag ñi dañ ci yéemu. Moom leen waaye nag saalituma fa. Néeg ba daa doy waar. Néeg ba day néeg bu lëndëm, ni ko sëñ Mat Lamin misaale, te xasaw, te bari ay yuy yàq, yuy lore. Bi mu ñëwee ba jege néeg bi itam, xam nga dañoo jël kaalaam, nangu ay dàllam, ba max ko itam ci biir. Moo tax tànk bi dal ci kaw ak ràbb, ràbb bi ne sar ba mu koy gisaat. Loolu nag xam nga, te nee na bis boobu daa woor, bisu alxames la, xam nga mu woor dem bay waaj a dog rek, ñu woo ko dugal ko ci néeg boobu. Yàlla dogal, xam nga néeg boobu ci la fanaan, ci la fanaan. Dégg nga, bi mu xëyee ci lañ ko yóbbu ci bato ba. Mu fanaan. Nga xam ne fan yooyu man seetlu naa ne am lu bari dañ ko seetlu, mooy sëñ bi maanaam lekku fi dara fene, maanaam amul lenn lu mu loolu dañ ko seetlu.
Waaw, Waaw.
Moo tax bi muy julli ci géej gi, daanaka mën nga ne boobu ruux ak kese moo doon dox, ndax jëmm joo xam ne daanaka maanaam dara sax ak xewloom amul solo.
Amul solo.
Waaw, xewloom amul solo. Waaye gis nga fan yooyu mu woor, tubaab yi moom du jëfandikoo seen lenn moom. Lenn du ko tubaab bi jox mu ko jëfandikoo amul. Moo tax istiqaama gi nga xam ne ci la saxoon ak jikko ju rafet nag, mas na ko ci jàngee, ndax sëñ bi fi mu ne Yàlla defal na ko tawfeex, mbindam fi ne mën naa faagagal adduna bi. Ndax wax na ne xaside jihaad yi mu doon def, ne law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha dawil inaaya, dawil itaaba, la maata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu lillahi al-gaafiri. Nee na bu ma bàyyi wutoon mbind mi, ñoom ñëpp mën nañoo xëy faatandoo. Waaye nee na bañ loolu am moo tax ma bàyyi xaside jihaad yooyu. Lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi rabbin muhlikin xannaasi. Fi mu ne wax nañ ne am na loolu sëñ Modou Khari Bousso moo ko nettali. Koo xam daa ñëw indi ay bali fital. Xamul ko ne ko boo ma moytuwul yow de nag ma moytu, ndax de bal yii de boo moytuwul yow moom ci laa lay faagaagale. Fekk sëñ bi bind, waaye neen sëñ bi dane daa sëpp xalimaam rek, wiccax ko ci bal yi, bal yi ruy ba def ndox. Nee na waa ji tiit ne ko yow man nga lii kon. Waaye xam nga maanaam jikkoom ju rafet foofu lañ koy xamee. Mooy mënoon naa fayu moom. Bu doon ci zahir rek, fi ne tey mbooloo mi mu bàyyi fii, buñ fitaloon jihaad, tubaab bi du leen yóbbul dara. La Cheikh Omar defoon ak Maba Jaxu Ba ak ñi mel ne ñoom, bu ko defoon it, booba sëñ Basiru sax wax na ne jàpp na ne booba sax moom dana wuuteeg ñeneen, ndax ñi ànd ak tubaab bi da cee bari ñoo xam ne sëñ bi lañ la seen xol àndal. Nga xam ne bu sëñ bi woo tubaab bi ànd ak moom.
Dëgg la.
Waaye sëñ bi ànd ak loolu lépp dafa jégre wax ne afawtu li wajhi llaahi.
ndax Ci jeewal kooku mu wax ne bi ñuy ñëw daa génn ngir siyaare si ko, ñoom ñu jàpp ne ñëw gi ñu ñëw moo tax mu génn ko.
waaw, Waaw, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog. Des na ci jàng itam njàmbaaru sëriñ bi. Sëñ Tuubaa sëñ bi jàmbaar la de. Xam nga tubaab duy caaxaan ca jamono jooje. Tubaab ca jamono jooje moom fi mu ne Jàmmaarloog moom ak giseeg tubaab boobu yomb. Sëñ Tuubaa ne wa minhum man in ra'a nasraani yaxsibuhu min malaa'ika rahmaani. Am ñoo xam ne gis tubaab loolu moom lu rëy a rëy la. Daa am góor gu nekkoon fii ko xorom koo xam ne daa mas di arrêté, góor gu xorom ndeysaan daa nekk ci jàng yeeg ku bëggoon jàngum xasida. Tey ku xorom nag daa arrêté ab oto, di arrêté oto, war oto bi taxaw bëgg ko yóbbaale. Mu xool muy ay gendarme, mu ne ko demal. Dama ko tegoon oto bi nit sax.
Ko tegoon oto bi nit.
Waaye noonu nekkoon ak tubaab.
tubaab Ni ragalee police rek wane na ni police ak gendarmerie rek ni ñu leen ragalee wane na ni wane ragal gi ñu ragal ay tubaab.
Léegi nag sëñ bi maanaam taxaw ci seen kanam. Te nag fi ne leen am na ci mooy luñ koy defloo. Day doon loo xam ne tey maanaam du lu naqar Yàlla. Wala lu mu bëgg a def lay doon. Sëñ Abdou Lahad daana ko nettali, sëñ Modou Mamoun nettali na ko. Daana ko nettali ne sëñ Abdou Lahad mas na ànd sëñ Abdou Lahad ñu dem fële ci Ndar. Am ko koy nettali bi ñuy àtte sëñ bi ne da ko fekke. Loolu itam bu ma juumut, sëñ am na ñeneen ñu ko nettali itam. Xam nga booba bi mu ñëwee fi ñu koy àttee dañ ko wax ne ko maanaam kaala gi mu defoon ak mbaxana mi dañ ko wax mu simmi ko.
Waaw, sëñ kii mu ngi nett, sëñ Amsatu Jaxate.
Sëñ Amsatu Jaxate Ngoog.
na ko, sëñ Modou Xayri di ko nett.
Waaw, bari nañu ko nett ci mag ñi. Waaye nee na booba dinañ leen maa lànk. Dañ ne ko simmi kii, mu leen maa lànk. Góor gi ko doon nett li la nee na maanaam maa lànk ji nee na foo toll di ko dégg. Am na ku ci nettaliwaat loo xam ne maa xamul sëñ Baar sax, xaw ma dama gëj yër, waaye nee na loolu sax mi ngi ci téere bi, yaakaar naa biir bi maanaam wér lu wér la daal. Mi ngi ci delluwaay yi. Koo xam nee na bi ñu ko waxee ne dindil kaala gi, xam nga fi ñuy wax fa mbaxana doon benn bi tribunal ba léegi nii boo demee mbaxana da nga ko simmi, xam nga. Waaye di wax ne maa lànk. Ne ñu ne ko nag faaw da nga koy dindi, mu ne leen kaay rek, mu ne ki ko ne wax kaay dindi ko. Waa ji bi mu ñëwee jàpp mbaxana mi yëkkati nii, bâtiment bi jom dara jàng jëm.
Wet bu mu ko jëmee
ko nii bâtiment bi. Waaw, mu tegalaat ko ci.
Ok, nee nañ sax mujj nañ bind kayit woo xam ne dañ ne ñi ànd ak moom ci yoonu géej gi, na ngeen di moytu li ñuy wax kii bopp bi, na ngeen koy moytu. Ndax loolu.
Moo tax nag noonu la demewoon moom, ñoom xam nañ ko, tubaab yi moom xam nañ ko Sëñ Tuubaa.
Xam naa kon, xam naa lu bare bari la. Sëñ Ahmadu da ko gàttal rek. Waaye nag fi ñu jeexale rek mooy yi nga xam ni sëñ bi jëlee na ko ci géej googu. Te am yoo ci waxoon léegi ni sëñ bi moom la wax. Muy lim fa dolli ko, muy wusool ak yaqiin ak maarifatu billaahi ak maraati bi gaa yu baax yi.
Waaw.
Kon yi nga xam ne yenn ci yi nga xam ne dolli ko na ko.
Sëñ Maam Cerno, am na loo xam ne matoon naa bàyyi xel mooy noon yi nga xam ne ñoo ko doon sonal, tooñkat yooyu.
Tooñkat yi.
Loolu mas na ci jàng ne maanaam tooñ du mat a moytu la. Rawatina tooñ waa ju baax. Nitu Yàlla. Man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi. Waliyu Yàlla. Maanaam tooñ ko ci genn wet, moo xam ci wax la wala ci jëf wala ci anam bu mën doon, loola dara gënu koy danger moom, ndax suñu borom ci moo lay déclarer guerre. Loolu la wax, man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi. Biraazu man baarazani, biraazu man yubaarizu muntaqimal baariza. Moo tax ay kiñaane, iñaane waa ju baax ak soxore ko ak fiire ko, yooyu yëpp ay jëf la yoo xam ni maanaam ab safaan.
wax ci ñoom Ab safaan.
Yooyu yëpp maanaam ki koy def kooku lay gën a lor kam koy jëme. Ndax suñu borom loolu lay bañ. Ne boo dee iñaane nit wala nga koy soxore, suñu borom da koy yëkkati, yow mu lay gën a daaneel rek, ngay gën a gis waxtu wu ne la tax nga koy gën a bañ. Waaye des na ci jàng itam ne tubaab itam li leen sànq mooy dañoo wérluwut xibaar yi ñu jot, moo tax ñu dal ci kaw sëñ bi. Moo tax wérlu xibaar
Kon dellu ci li Alxuraan waxoon.
Waaw. Izaa jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Loolu fi ne mënees na ko cee déggee. Des na ci gisee itam ne seytaan it ku mat a moytu la, ndax seytaan it moo ngemm tubaab yi. Sëñ bi sax bañ na ko ba léeg-léeg fi ne mbir mi yëpp askan seytaan la koy askan. Xaruurul wara xarra nasaara bi kaydihi wa dannu zununan wa zununu xururu. Moo tax kon yooyu lu ci mat a bàyyi xel la. Ab tooñkat ak mujjug tooñ daal du mujj gu am solo. Te tooñ daa bari lool. Loolu lu ci mat a bàyyi xel la.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam bari na luñ ci mënoon a jàng, waaye Xam naa waxtu du ko maye, waaye des na ci xam ne yonent bi ba léegi mi ngi jokkoo ak awliya yi.
dëgg la, waaw.
Ndax gis nga na mu ànd ak sëriñ bi.
Dëgg la.
Na mu ko sëñ bi wax na ne bi mu duggee ci bato bi, bi mu duggee ca néeg boobee ca Ndakaaru, keroog nee na dafaa nekk ak man nam nekkoon na Seydina Abubakar, dégg nga, ca xunti ma. Nee na waaye at moom mépp teqalikuwut ak man. Nee na bi ma duggee ci gaal gi itam noonu la nekk ak man nam nekk woon ak waa ahlu badri, ndax booba moog waa ahlu badri ñoo ànd muy dem. Des na ci maanaam jàng itam yu bare bari yoo xam ne xëy na xam naa diggam ak alquran, diggam ak yeneen ak yeneen.
diggam ak alxuraan,
Waaye nag bu dee sëñ bi itam am na nag may yu bare bari yoo xam ne moom la ci jële. May yooya mënees na ko gàttal ci la ca jiitu mooy sëñ bi wax na ne ci géej gi la ko suñu borom defee muy jaam boo xam ne suñu borom séq ko kenn. Jaam boo xam ne suñu borom séq ko kenn, dégg nga. Fa la amee itam dëgg-dëgg maarifa billaahi. Kon loolu bokk na ci li jiitu li nga xam ne moom amee na ko fa. Bokk na ci itam li nga xam ne moom la ko suñu borom defal ci géej ga te mu wax ko, mooy fa la ko suñu borom defee muy xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di kii liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di soppeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di soppeb suñu borom, di dëkkandoob suñu borom, di xaritub suñu borom tabaaraka wa taala. Dégg nga, foofee loolee foofee la ko defale ci kii ba. Bokk na ci itam li ko suñu borom defal ci géej ga mooy fa la ko joxee sirrul quraanil karim. Alquraanul karim moom suñu borom moo ko ko dénk, barkeb alquraan yi suñu borom jox ko ko, sako maanaa yi ak baat yi, jox ko leeru ko itam làmmiñu arab. Mallakanil qur'aana rabbul alamin. Loolu ku ko xamul yaa waaye lu wér la, noonu la demee. Loolu mooy li am daal, mooy wax. Waaw, sëñ bi moom alquranul karim moom ni ko ko Yàlla joxe lu leer la, mooy lii mu ci am ci dëkkam bii di Touba ci misaal ak daara ya fa ne, nga xam ne gën jaa néew moom 2000 daara ak 500 moom ëpp na ko, ak la fay mokkale alxuraan, ak itam ni nga xam ne noonu la ko Yàlla defal ci tawfeex ci njaboot gi ni ñu koy mokkale. Loolu wax dëgg Yàlla moom day firndeel loolu ko suñu borom jox alxuraan. Bokk na itam li nga xam ne moom la am ci géej gi mooy fa lañ ko joxe mboolem awraad yi, awraadi turuq yi, al qadiriya wa saadaliya wa tijaniya. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom joxal ko ko boppam ci lu dul waasita, waaye woroom wirdu yooyu itam ñëw joxal, maanaam ànd ca jox ko ñoom seen joxuk bopp. Dégg nga, ndax dafa wax ne suñu borom daa rekki ci moom, daa dindi ci, daa jële ci moom mboolem lu mas a jël ci nit. Yonente bi nag joxalaat ko boppam awraad yooyu, jox ko yees. Foofe itam ci géej gi la ko suñu borom defee mu mel ne jant ci yëkkatiku ak njariñ lu bari. Foofe itam tawfeex yu baree bari wax na ne fa la ko amee, wax ne maanaam fa la weer yi mel ne jëmm ci moom, mën a waqanteeg ñoom, mën a jëflanteeg ñoom. Dégg nga, foofe itam daal la ko suñu borom defee mu bokkee ci waa ahlu badrin itam ci daraja ja, jox ko daraja jooje. Loolu wax na ko ci bërëb yu baree bari. Foofe itam la ko suñu borom musale ci iblis, naaguloo iblis ci moom itam. Te loolu moom ban dama ne ba muy dem rek ci la xew. Foofu itam wax na ne pay yu baree bari yu ko suñu borom fay ci géej gi, te bokk na ca mooy maanaam diir ba mu def Maayomba, mboolem lu la yonente ba nekkoon mook saxaaba yi lañ nekkoon ci seeni xat-xat la leen ci suñu borom fayee lu toll noonu la ko suñu borom fayee ca Maayomba. Nee na bi mu ñëwee Lambaréné itam mboolem awliyaaw yi yu baax yi nga xam ne dañuy jëfe seen xam-xam ak borom xam-xam yu baax yi jëfe seen xam-xam, ñoom ñëpp li ñuy jëf ci lu baax, ci li Yàlla waral ak li Yàlla sopp ak li Yàlla nangu ci seeni jëf yëpp, lu ni toll la ko suñu borom fayee ci ñaari ati Maayomba yooyu ak lu topp. Ci Maayomba itam nee na foofee la ko suñu borom defe nag bisam yëpp mel ne laylatul qadri ci ak nangu ak ngëneel. Fa la ko suñu borom defee itam mu mel ne gaalu Seydina Noox ga, nga xam ne ko ànd ak moom rek mucc. Dégg nga, alayhi wa ala nabiyina assalaatu wassalaam. Foofee itam wax na fa yu bare bare. Nee na ba muy jógee Maayomba di jógee ci géej gi moom La ko suñu borom nag def muy shahid ci baatinan wa ka ahli dunya zahiran, maanaam nga xam ne ci baatin moom foofe maanaam fa la maanaam bakkanam faatu na, foofee la faatoo, nga xam ne ruuxu kese daanaka moo doon dox ci kaw suuf. Mooy ci baatin moom shahid la ci, waaye ci saahir moom mi ngi dox ci kaw suuf. Nee na foofu loolu ba muy jógee Mayumba la ko suñu borom def. Am na juróom-ñaari xar baax yoo xam ne day wax ne loolu day dellu ci xar baax yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Mooy suñu borom notal na ko noon yi, maye na ko fa xam-xam boo xam ne jógewut ci njàng. Yonente bi itam bég ci moom bay puukarewu ci kanam am bi yow yëpp ci jëmm ji nga xam ne moo ne moo bokk ci xeetam. Suñu borom def ko itam képp ku nar a texe faaw nga sopp ko. Iblis itam suñu borom naaguloo ko ci moom, dégg nga, malayka yëpp it bëgg ko, jinne yëpp it bëgg ko, mboolem ñi seen xol am dara ci leer itam ci jullit ñi ñëpp it bëgg ko. Loolu lay wax ci wa fiya sab'u mu'jizatin lir rasul qad zaharat, dégg nga, ba wax jàgg. Kon loolu mooy gàttalu yi nga xam ne mooy daal gàttal gi daal mooy foofee la amee ngërëmul Yàlla lu ànd ngërëmul Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Foofee la amee itam ngërëmul mboolem gaañu baax ña jiitu woon, Cheikh Abdul Qadir Jilaani, Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Abdul Hasan Sadali, saxaaba yu baax yëpp yu maanaam saxaaba yi yëpp itam maase gërëm ko, sunu borom gërëmal ko boppam. Dégg nga, man lam yakun anni yarda fal karim radiya anni ridan laysa yarim. Dégg nga, loolu mooy xéewal yooyu nga xam ne liñ ci mën a xam. Am na ci xéewal, am na ci loo xam ne moom rek moo ko xam diggam ak boromam. Daana wax ne am na ci loo xam ne moom sañ na ko maanaam wax, sañ na koo bind. Am na ci loo xam ne sañ na koo bind waaye sañu ko sax wax. Am ci loo xam ne nee na suñu koo wax suñu koo bind. Nga xam ne yoonu kenn nekku ci. Loolu nag moo tax nag bi mu ñëwee ba njëreem nag daana ko màggal moom bis bii, bisu màggal gi. Bi ñëwee ba njëreem nag la wax ne lii ma suñu borom fayee ci sama tukki bi ëpp na sama cant, sama cantu bopp daal xeeb naa ko ci. Ba tax na képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, maa ngi sàkku bis bi bu ñëwatee nga di ma ci sant la Yàlla. Loolu moo indi bisub màggal Tuuba. Waaw, kon noo ngi siyaar ñëpp di ñaan daal Yàlla na ci àgg ak jàmm te Yàlla nangu jëf yëpp te bégal ca sëriñ ba te def ko muy cant goo xam ni day yelloonteeg jëmmam ju sell ja moom suñu borom, ñu di ko ko sant ci mboolem li mu defal sëriñ bi ci ay xéewal ya ñu xam ak ya ñu xamut, ya fés ak ya nëbbu. Waaw, cant goo xam ni kama yambaghi li jalaali wajhihi wa li azimi sultaanihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaatihi. Di ñaan itam moom di ko sant bu baax itam xéewal ci xéewalu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la lu baaxee. Ñaan Yàlla itam mu boole nag moom àdduna ak alaxira te bañ ko génn fenn, te bokk ci taalibe yi nga xam ne ñoo gën a rafetu taalibe te mu gën a bég ci ñoom ci seenu doxin daraja Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Ahmadou, ñuy sant bu baax a baax ci waxtaan wi nga xam ni am na solo lool, yaakaar naa ci képp koo xam ne teewlu na ko. Jëlewaat nga ci ay bind ci yoonu géej gi, xamaat ni tukkib sëriñ bi tukki bu rëy rëy la, bu bari njariñ la, boo xam ni jullit bu nekk mën na cee jariñu biir ak biti. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mu sàmm la te may la gudd fan ak wér ak ngërëmu sëriñ bi. Di gërëm ak sant ñi ñu doon topp ñëpp ci jotaay bi, jotaayu màggal gi. Di gërëm sëñ Mbàkke Mbegere mu nekk ci caméra bi ak équipe bu Alxadimiya yëpp. Xanaa di leen tàggu fii, di leen jox dig daje ci beneen jotaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.